Diomaye jooju.
Waaw.
Xam nga kañ la def un mois? Dimanche. Barki démb dimanche la def weer. 4 avril, 4 mai.
Oui.
Xam nga kañ la Diomaye xam nga kañ la 4 avril la ko Diomaye wax, 4 mai la def un mois, 5 mai Azoura saag réew mi.
nga ne 4 4.
Diomaye ne noonu ku saaga benn nit dem ci kaso bi. Azoura moom saaga réew mi yëpp, mu weer la def mu saaga réew mi.
Weer pile.
Weer pile Azoura dajale réew mi yëpp, ñun ñëpp ñu toog di ko déglu na Azoura taal na laay fam. Xam nga man damaa manqué manka kunkaala e Azoura taal na suñu soppe bi maag ay satu.
Maa la raw man, xam nga.
Mu saaga ñu.
Ma ñëpp saaga nu, man damaa doon digg affaire en direct.
Macky Sall dégg naa doon seetaan. Ñu saaga ko.
Ñëpp doon seetaan.
Ñu saaga ko, mu pousse téléphone am.
Amal nu ak.
C'est-à-dire pour wax fi réew mi toll.
Un mois pile.
Un mois pile la Diomaye ne.
Te Yàlla.
Ku fi saagaati nit.
Moo ko wax.
Procureur dina def liggéeyam.
Naan mu bokk su ñun ak mu bokk feneen.
Ak fu mu mën a bokk ak fu mu mën a nekk.
Moo ko wax.
Loolu sax la ci teg.
Waaw.
Sëñ Muntaxa waxoon lu am solo ni woon sa kilifa. Mu ne da nga koy bàyyeeg boppam, bàyyi koog sa bopp.
Bàyyi boppam.
Bàyyi koog sa bopp. Sëñ Tuubaa maamam waxaat leneen lu ko raw, lu raw waxam jooju. Sëñ Tuubaa boo ko mosaan indil nit, lu la laaj ku ko jàng, lu la laaj ku ko jur.
Dégg naa la.
Yoonum nekkul ci njàng ak jur. Ku jur diw. Comme ni nit ñi jàmmantee na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm, ana kii ku ko jur, déedéet. Moom danaan ana ku ko yar. Buñ ko waxee ki ko yar mu doon kum naw ci jikko mu téye ko. Ana ku ko yar, ñu ne ko kii de Azoura ko yar, mu ne fexe leen ko jox lim soxla. Azoura kum yar musiba nga di. Léegi man li may laaj mooy Azu ku ko yar?
Ah, où est ton papa?
Beneen bi, kan mooy Azoura ba tey ci iseeb ndomba? Mooy ki nga xam ne weeru koor wi ñu génn barki démb, am ci sénégalais boo xam ne ba Ousmane ne projet bi bàyyi woon na yitteem yëpp topp ci.
Dëgg la.
Pour jàpp ne bu Ousmane ñëwee soppi réew.
Dëgg la.
Mu dàqanteeg police, sànnante xeer, taal votel Ousmane Sonko, dem këram toog di xaar mu baax. Mu gën a bon ci moom ba bis jot. Azoura Fall dem buntu cyber lal morsa.
Waaw, di nekk.
Def ci morsa bi valeur 100 000 na day ndogoo ci mbedd mi. Kooku bis booba café Touba gi mu naan ci Baye Fall bi ci mbedd mi moo ko may. Ndax dégg ngeen ma wala?
Rek mooy ba mu toogee ci buntu loo xam musul am.
cyber Di ndogoo ci mbedd mi.
Waaw, mu def maa tey.
Def lu ëpp 100 000 ci ndogu li.
Ci ndog la.
Am ci koo xam ne li mu daj la ci dajoon, jàppoon ni dina soppi ko, waaye du politicien, Ousmane xamu ko. Moom réew mi baax rek ku ko yitteel, loolu lañ ko naxee. Bis booba café Touba bi mu naan Baye Fall bi ci mbedd mi moo ko segg may ko ko.
Te yow te ba tey waxoo ki nga xam ne usul la bëgg ba laaj gi ba pat ak ki nga xam ne yëgul woon sax ne doomoom Bëgg na usu.
ci laa jëm. Ci laa doom jaa ngi Doom jaa ngi prison, ñenn ñi doom jaa ngi barsak.
doom jaa ngi barsak. Merci beaucoup.
Keneen ki nga xam ne moom ay bëñam a màbbu. Boo ko joxoon ruy moo ko gënal nga jox ko yàpp, nga jox ko faar. Côtelette,
côtelette ya ak Yaa ngi ci def sama xel.
côtelette rek. Boo ko joxoon ruy moo ko gënal nga jox ko côtelette. Biñ ko laajee lan moo màbb say bëñ, dane xeexu Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi ci la dem. Bañ màbbi bëñam. Jour booba munta lekk lu dëgër. Azoura teg lu ëpp 100 000 ci mbedd mi di ndogoo ci mbedd mi. Ci mbedd laa la wax de. Ndogowul sax ci kër.
Feren ko laayu.
Azu boobu laa tegaat sama bët moo ma may. Touba muy xëppante ceeb.
Waaw, gis naa.
Ceeb bu ñu lekk ba pare. Ceeb bu ñu togg ba pare mu lekk ci ba suur.
Ceebu naar maa ngi koy xool nii.
Tibb di xëppante ki moroomam.
Xëppanteeg moroom.
Bis booba am na ku ko gën a sonn fuuf ca projet ba topp cay daw. Ousmane ñàkk koo xam tax na bis boobu joxul dépasse.
Azoura, qui es-tu?
Moo tax man la saaga Azoura bi dafa laaj jàngat bu kawee. Lu tax sànq ma ne la bu ci procureur bu autosaisir woon ba jàpp Azoura fi mu ne nii safewul.
Dama ko leeratu tey.
Parce que sénégalais yépp a pare guddi ñu toll na dañ ko war a jàpp. Lu mën a xew da ngay gis sax ñu bokk Pastef na dañ ko war a jàpp.
Loolu dëgg la ba gis naa ko.
Wallahi ñu bokk biir Pastef Génn na dañ ko war a jàpp.
gis naa ko.
Parce que bu ñu jàppul Azoura, keneen ku ñuy jàppaat ci àdduna bi.
Dañoo war a génne ñëpp nag aussi.
Sàmb bu ñu jàpp Azoura, ku ñuy jàppaat?
Ah, man moom.
Xam nga man lan lay tiit?
Waaw, looy tiit?
Mbaa ñàkk a jàppuk Azoura du tax gone yépp jàpp ne dañoo war a saaga.
Ah, bu yàggee fa la jëm.
Ndax man damaa seetaan TikTok démb ci guddi.
Waaw.
Am ci ñoo xam dañ ni procureur dañ laa may 72 heures, ñenn ñi ko ñenn ñi na 24 heures. Boo jàppul Azoura danañ xam ne Azoura dàqu ñoo saaga.
Ah, su boobaa ñoo ko maye.
Ah waaw.
Mais bien sûr.
Permis de conduite bi ñoo ko maye de.
D'abord.
Loolu la.
Te li ci garaaw mooy Dafa am ay jeunes yu ñu naan jeune leader yoo xam ne ñu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar wala ci biir APR ñoo xam ne plainte nañ.
Waaw.
Bari na.
Yaa xayti ak li ma wax lépp ak fi Azoura jaar ak réew mi. Ousmane Sonko taxawoon na day effacer saagakat yi.
Waaw, moo ko wax.
Azoura mooy saagakat bi gën a rëy ci àdduna, waxuma Afrique de wala Sénégal, ndax musumaa gis ku saaga sa actuel président, saaga sa ancien président. Man gisaguma ko.
Du Sénégal et du monde.
Du monde.
Du monde, oui.
Man gisaguma loolu.
Mësta am.
Ba àdduna sosoo ba tey gisaguma nit koo xam ne sa président ba fa jógee lu matul un an saaga nga ko, bi fi toog lu mat lu ëpp tuuti un an nga saaga ko, gisaguma ko. Saagakat bu ne nag gis naa ko.
Waaye ñu gisuñu bu ne ñun, waaye bii mosuñu.
Waaye bii maa ngi koy doog a gis.
Kenn mosu ko gis.
Saagat boo xam ne ñi Yàlla takkal ndombal tànk li gën a rëy ci àdduna ci réew ma, ñoom nga saaga.
Yàllaa dindi ci pouvoir am, dénk leen.
Yàllaa ne xulillahuma malikal mulki tuti mulki man tasa wa tanzi'ul mulki man tasa wa tanzi'u man tasa, ba laay bi jeex. Léegi nga weddi Yàlla jooju teg ko ne ni ko kii dama koy saaga ndax nga xam ne man guerrier laa.
Man faalewuma li nga jox.
Waaw, man daal guerrier laa. Li tax may guerrier mooy ki nga xamante ni si mooy patron ki ñëpp, ki nga xam ne tout le temps day wane ni man maay chefu ministre de l'intérieur, maay chefu ministre de la justice, maay chef procureur, kooku mooy sama nit. Kon man ku ma neex saaga. Nga xam nga ne xun xunoor gone gi daa fekk ku kabar di julli, ma bañ a dugg ci xeet, jël baaraamam dugal ko ci ginnaawam, julli ba sëlmal, may ko jàpp ni nag wër di ruuxaate métier la.
Rey na ko.
Dem fekk mbokkum Sàmba mi kabar di julli, mu dugal baaraam boo ko daggug julleem, génnee paaka dagg bopp bi.
Rey na ko, rey na ko.
Dëgg la.
Rey na ko, rey na ko.
Dëgg la.
Moo ko faat, moo ko faat.
Waaw.
C'est-à-dire pour wax la ni la.
Non, dëgg la, c'est vrai li nga wax.
Ni tànk mu ngi ci lu bon di ko def.
Waaw.
Bu di ko jig.
Waaw.
Day isee Day isee ndomba.
Non, du ko jig. Waaw, kon de maa ngi doog commencé fi nga waxee essayé ndomba bi.
Waaw, day isee ndomba. Azoura bi dañ ko jox ndomba ko bi isee.
Dëgg la.
Te wallaay naa sim xel mu gàtt ko jàpp. Waaye bu guddee fan tuuti dina réccu ci dundam yii muy def.
Man gëm naa ko.
Kan moo ëppoon pouvoir Macky Sall?
Kenn.
Karim Wade ko ëppoon pouvoir?
Kenn amul.
Pourtant Macky du Azoura, Karim du Azoura.
Déedéet.
Ndax ñoom seen pouvoir lu mu ndax ñoom seen pouvoir lu mu wàcc wàcc wàcc, amee nañ ci teraanga àdduna, xam nañ leen ci.
Ñaanu Yàlla sax ñu leen di
Te nit ñi respecté nañ leen.
Azoura Azoura bu pouvoir bi wàccoon suba, Azoura tabaski déwén boo ko moyul tabaski du tabaski.
Dëgg la, dëgg la de.
Ba xamadim gii muy dund lu ko fi jar?
Ak yëpp gum ñu yëpp.
Ak yëpp gi mu yëpp réew mi lu pourquoi? Mais nag du kenn, sénégalais yi la. La Seydina Omar waxoon lay tëjee ay satu. Seydina Omar, yonente bi dafa génn àdduna. Seydina Omar di wër naan képp ku naan yonente bi dafa faatu, bis bu yonente bi dellusee daañu dagg sa bopp, dagg sa loxo, dagg sa tànk. Lu tax mooy jàppoon na ni yonente bi du faatu. Seydina Omar
Waaw.
pour moom yonente bi du faatu. Pour moom àdduna bi ñëpp mën nañoo faatu, mais yonente bi moom du faatu, ndax saaba daana faatu du ko saf, ku gëmul Yàlla daana faatu du ko saf. Mais bi yonente bi faatoo nag, mu jaare ci tëlbati bopp bi tourné, ñu naan yonente bi dafa faatu, waxuñu dëgg, dañuy kàcc, yonente bu dellusee daañ dagg seeni bopp, dagg seen tànk. Pour moom yonente bi faatuwul, day ñëwaat. Ababacar Sadiq na ko Omar déglu ma, muy xataraayu. Ababacar dugg ci jàkka ji laaj rajo bi daan ne képp ku doon jaamu Yàlla, Yàlla mi ngi fi te du fi jóg. Ku doon jaamu yonente bi, yonente bi dem na te dootul ñëw. Rek laay wax sénégalais yi, képp koo xam da ngaa faloon Pastef ngir mu nguuru, Pastef a ngi nguuru Nguur gu neex.
Ba mu neex.
Pastef a ngi zongale.
Best life am.
Azoura Fall mu ngi dawal oto bu ko neex. Am na koo xamante ni si ñu ngi koy wax nan géey bool bool la, ma ngay sama mbokkum bool bool la, ma ngay yor ay xar fee ca côté parcelle ba, te ñoo wax fan yee parcelle la xawma biir Dakar, te ñoo wax fan yee naan ñitu Barthélémy Dias moo fi ñu naan fekk na dañoo baas ci buntu kër jàmbur ñu am coow. 2 at ci ginnaaw mënut woon a jënd bay. Tey la mu investir ëpp na 10 millions.
Xoolal ma loolu.
Moo tax ma ne ku faloon Pastef ngir mu nguuru, mi ngi nguuru, mi ngi gis boppam, mi ngi def lu ko soob. Waaye ku ko faloon ngir mu defar réew mi, réew mi tey la gën a wow, tey la gën a dëgër, tey la gën a arrière, tey la gën a deltu ginnaaw, te ñi ci gën a perte.
Mooy Sénégalais yi am yaakaar toog di xaar. Jàpp
En tout cas leer na. Léegi émission bi jeex na. Samb, ñu terminer ak yow. Dernière question. Suñu titre bi dañ ne: les insulteurs de Pastef protégés, les autres emprisonnés, l'impartialité de la justice en question. Léegi nag Samba, ce dernier mot de la fin, damay laaj li nga wax sànq, ma wax ko ñëpp xam ko, mooy yoon kese mooy suñu dernier rempart. Gor yëpp ñu nga prison te kenn defu ci lu asaka, Père Moussa Diakhaté di waxee, kenn defu ci asaka li Azoura def. Ba léegi nii ñu ngi naan, ñu ngi laam-laamee procureur saisir na, autosaisir na boppam ou pas. Si dernière nouvelle yi ñu am, am na ñaari plainte yoo xam ne jóge na ci jegeñaale président Macky Sall, ñoo xam ne te boobu nag plainte yooyu ma neex la, ndax wékku ci procureur rek wóorut. Waaye ñaari plainte pour le moment yu jegeñaale président Macky Sall. Am na léegi benn bu ñu ma yónnee,